Mu teg ay bornam.
Waaw.
Nee nañ na ko simpi. Lu ko may nag.
Dina ko sempi de.
La xewoon sa fanaay.
Bàyyi leen suufu jàmbur yi ngeen jël di bëgg a foog ne yéen a moom Sénégal.
Nee nañu ñoom seen bakkan dañ ci gar. Balaa ñu yegg ci leneen nag, président wax ci. Wax ci. Parce que lu nekk mën na cee xaj. Loolu nga xam ne mooy askanu Diass ak Kër Moussa nga xam ne ñoo yëngu ci mbéyum dër ci domaine agricole QVS. Nee nañ ña nga ca wax. Réew mi quotidien dikk ci Bassirou Diomaye Faye yëkkati ñaari baaraamam yi def comme victoire. Mooy nataal bi ñu ci gis. Conseil constitutionnel di ko dëggal, nee nañ ko yaay président cinquième fii ci réewum Sénégal. Ku mu neex ku mu naqadi yaa koy jiite. En tout cas yéenekaay bi daal dina ciy dikk. L'Observateur, faut-il rendre l'appareil à Sonko? Yéenekaay bi daal dina si dikk. Opposition radicale.
Mooy daal bu fekkee ne dañ ko fay borom daal.
Dana metti.
Xam dañ koy fay borom.
Dana metti.
Ndax na mu doon doxalee buñ ko doxalee contre moom.
Parce que mayuloon dara président Macky Sall. Sàkkum tib la ko def.
Dëgg la de.
Na mu opposé woo daanaka opposition mas tamel noonu. Fii
Moom doxul woon dara ci surveillance, moom marquage à la culotte.
Culotte. Marquage à la culotte.
Xam nga dafa am surveillance ak marquage à la culotte.
Waaw.
Moom marquage à la culotte rek la doon def moom kese.
Jàkkaarloo moom. Mayu ko dara ala accu la woote ba ci.
Finalement ça a payé. Bon, maintenant est-ce que cette même stratégie là ñeneen ñi duñ ko user? Moom la L'Observateur di wax.
Si l'opposition use des mêmes méthodes que le PASTEF, on pourrait avoir une crise institutionnelle.
Waaw, mën na nekk nag.
Loolu tamit maanaam bu fekkee opposition bi nga xam ne ñoo fi nekk Parce que waaye réew mi nag soxla nañ jàmm nag de.
Réew mi newul ci jàmm tamit de. Waaw, mais ñiy doog a kii tamit nag faaw ñu toog noppaliku tuuti.
Mais opposition baa ngi nii.
Di nelaw, di yeewu 11 heures midi, yooyu tamit da ciy am solo ba ci kanam.
Mais opposition fu mu Waaw, ñu bàyyi leen ñu doxal.
May gaa yi ñu doxal. Waaw.
5 ans bari.
Ñi nekkoon fii nii ñoom mën nañ dem noppaliku.
Jël pause.
Jël pause.
Waaw, noppalu bu fekkee may nañ leen ngeen noppalu parce que gox yi tam am na. La nga lekk ndax dina rees wala déet, parce que opération gox yi.
Parquet financier bi teg nañ ko de, sama mag ji moo koy jiite.
Kan ci?
Amadou Seydi.
Amadou Seydi ma nekkoon Guédiawaye.
Amadou bi nekkoon Guédiawaye.
Donc moo koy jiite.
Magistrat bu compétent.
Gaa ñi war a gox.
Intègre, macha Allah, waaw. Man personnellement sama mag la, sama xarit la.
Ndeysaan, ñu koy nuyu bu baax.
Na yéen bi oyof. Jàmbaar la nag, wax dëgg Yàlla, liggéey na liggéey bu am solo fële ca Pikine Guédiawaye.
Jërëjëf Mor Seck, ñu lay nuyu bu baax waaye Mor Seck sunu xarit bi.
Ah moom.
Waaw, yow nekkal si jàmm rek.
Moom bàyyeeguñ ko.
Bàyyi nañ ko bu yàgg.
Ah, génn na.
Waaw, mi ngi liggéey léegi sax.
Ah, mi ngi liggéey.
Waaw, mi ngi liggéey. Mor Seck sa réinsertion, macha Allah.
Mor mi Mor modèle nga de.
Waaw, jërëjëf waaye Mor Seck, très bien. Henriette, ñu lay nuyu bu baax. Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement. Wallaay Diomaye sunu président, wax nga dëgg, mu neex mu naqadi mooy sunu président, dañuy nangu li Yàlla dogal. Henriette depuis HLM Rufisque, ñu koy nuyu bu baax. Wax nga dëgg de, ku mu neex ku mu naqadi mooy sa président. Le film de la bagarre mi ngi nii, opposition bi nga xam ne ñoo war a may jàmm nguur gi wala déet, ñoom ñu ngay xeexoo seen biir.
Ousmane Yara nag lu ko waay wax tooñ ko nag.
Il m'a insulté, je l'ai boxé et il est tombé.
Kan moo boxé waate?
Oumar Sow de mooy wax dada le film de la bagarre entre Ousmane Yara et Oumar Sow au palais.
Oumar Sow mën na boxé waate ba.
Oumar Sow kon yow am
Yow mos nga gis Ousmane Yara, gis nga ko?
Gisaguma ko.
Ah, gisoo ko?
Déedéet.
Bàyyil ba nga gis ko.
Lan la, David contre Goliath.
Déedéet. Déedéet.
Boxé la ko def, daf ko saaga mu boxé ko mu daan.
Ab coup irrégulier wu dugg nee na.
Waaw, mais weeru koor gi tam mën nañ boxé ku nekk nga daanu, surtout heure bi ñu doon réunion wee lu nekk xaj na ci. Ñaari xale yaa ngi sa Kolda, kenn ki daanaka un an la am, kenn ki 4 ans, ñu fekk leen ci benn oto bu yàqu, ñu faatu gannaaw ba ñu leen wëree ba sonn. Alors Mamadou Fofana, avenir politique bu Parti socialiste fi mu toll nii, des jeunes poussent les vieux à la retraite.
Mbengue Ndiaye moom mën na dem noppaleeku ji moom.
Waaw, wax fa dëgg ne Mën nañ dem retraite.
jox parti bi gone gu ko yor. Ñu ànd ak gone yi gunge leen, jàppale leen.
Conseil
Mais daa moom daa war a dem noppaleeku ji, wax dëgg Yàlla.
Dëgg neex Yàlla.
Moom ak Serigne Mbaye Thiam ak yooyu daal mën nañ dem noppaleeku ji.
Boo demee AFP.
Waaw, ba mu des sama yaay Aïda Sow, sama yaay Aïda Sow moom mun na gunge gone yi.
Aïda Sow Diawara.
Waaw, moom mun na toog gunge gone yi ba ci kanam moom.
Waaw.
Mais Aminata Mbengue moom ak Serigne Mbaye moom, charge yu ñu amoon yëpp jot na tey ñu dem ànd ak njaboot gi, wax dëgg Yàlla, jël vacances dem noppaleeku ji, bàyyi parti bi ne gaañu doxal.
Loolu am na solo, association des maîtres tailleurs.
Parti bu ko ci deful doo dox de, doo dem de.
Mu ne salaam Mame Mbaye, gisuma la Missine Père Sida, Missine Père Sida, xam lu mu bind de. Association des maîtres tailleurs bu nekk Rufisque la.
Ah, ñoom la.
Waa, xam naa ñoom la.
Jara jàppale nañ secteur artisanal.
Waaw, war nañ leen jàppale.
Ay ca doxalal, lan la bés du jour?
Sama cousin Badou Fall.
Bés bi wax.
En tout cas opposition bi ñu am léegi moom mooy loolu, ñoom ay toog muy dox lañu. Suñu mel ni moom Jafe na nag. Xanaa Bougane jiite opposition bi. Kouz Badou. Bés bi le jour dafa dikk ci dernière touche de Macky. Abdoulaye Ndiaye, nouveau premier président de la Cour suprême en remplacement de Ciré Aly Ba, parti à la retraite. Les membres du pôle judiciaire financier nommés: Seynabou Ndiaye Diakhaté, premier avocat général près la Cour suprême. Diomaye raconte Diomaye, interview ak ndijaayu ki nga xam ne moom mooy Diomaye, Bassirou Diomaye Faye président, ak it moom mooy turandoom. Enquête yéenekaay, Khalifa Sall, Taxawu Sénégal, le casse-tête du renouveau. Yéenekaay bi daal dina ci dikk yeesalaat parti lu ko mooy rek parti cosaan yooyee dina dee, waaye Taxawu Sénégal tax koo yàgg. Kon nag am na nu muy doxalee noo xam ne nii peut-être que ci kaw la ñuy yëngalaat. Ah, ñu dem ci Direct News. Pourquoi maintenant? Nomination de dernières heures donc de Macky Sall. Dernière heure la am daanaka ay nomination yu yees au conseil ak nag Conseil économique, social et environnemental fait l'objet de plusieurs nominations. Ay militants de la moom lañ ko dugal, ñu ngi naan poisson d'avril la am déet.
Non, non, non.
Kon dëgg la.
Poisson d'avril.
Waaw.
Ba léegi nii de.
Buruxlu nañ ko ci. Lu tax lu waral nag Macky Sall daal di dugal ñooñee? En tout cas ba fii dafay valable ndax mooy président Macky Sall mooy signé.
Pour gars yi mos la rek. Am na ci ñoo xam ne moom bu amaatoon temps wala bu démb doon tey.
Da leen ñuy dugal.
Da leen di dugal.
Très bien.
Ku ci mel ni ay Rama Maki, ay Jeesek.
Waaw, Rama Maki dugg na.
Waaw, Rama Maki dugg na. Ñooñu nag ay militante de Heure nañu wax dëgg Yàlla.
Yàgg nañu. Macky Sall nommé na démb président Abdoulaye Ndiaye, magistrat Abdoulaye Ndiaye, premier président de la Cour suprême. Mu ngoog, yéenekaay bi dikk na ci li nga xam ne moom mooy ay accusations yu Guy Marius Sagna def, indemnité de responsabilité des directeurs de la RTS de 150 000, léegi mi ngi ci 850 000, ndàmpaay kese, du salaire de. Et pour les chefs de département, jóge na ci 100 000, moo ngi ci 250 000. 342 contrats CDI signé nañ ko par le directeur général de l'ASP.
Moom ñan la ko signé?
Moom a jaaxal.
ASP yi fa yàgg boobu ba léegi di daw. Amuñu contrat bu wóor, nga ñëw jël 342 personnes.
Signé na leen, dox leen.
Moom Il faut ñu lëj bët ko moom. Boo mënul signer ñëpp CDI, mënoo seppi ñenn ñi di jël mel ni ñenn ñi ñoo gën a méritant ñeneen ñi.
Ah, doy na waar de.
Loolu du fi amee de, loolu moom dinañ ko gëstu moom.
Ay dossiers yu nga xam ne mi ngi xaar Bassirou Diomaye Faye.
Ah, ban ak ban?
Fonds force Covid 19 bi.
Waaw, 1000 milliards yi nag fa ngeen gox ko nag.
1000 milliards foofu na, nee na faw ngeen gox ko.
Fii daal ñaar nañ fi setal.
Moo di?
DAGE ministère de la culture.
Waaw, ak kan?
Ak bu jeunesse.
Très bien.
Dafi gars yi setal, mais le reste yëpp dañoo takk.
Marché d'armement bu ministère de l'environnement, 45 milliards la woon.
Ah non, dafa war a leer.
Goxi.
Milliards u Sénégal.
Building administratif, 40 milliards.
Non, ëpp na 40 milliards de. Building ba ma nga ci 71 xaw ma 72 Amoon na rallonge, dafa am avenant parce que building bi daal lakkoon.
Amoon na rallonge.
Ñu ne pour ñu defaraat ko, Abdou Latif Coulibaly bii moo ko doon wax, suñu mag. Mu ne il faut 9 milliards encore yu ñu ci dolliwaat pour réfectionner waat building bi.
Très bien. Ñu ne Prodac, 29 milliards.
Waaw, Prodac.
Big Togo, 12 milliards. Affaire Mamour Diallo, 94 milliards. Dossier 16 milliards du pavillon de l'UCAD avec lan Ron Yafet.
Ak dossier kuddu ba.
Bu kuddu ba it. Mais tamit réew mi ay milliards rek la ñuy waxtaanee ñoom.
Ay kuddu chinois rek lu ne.
Ah, ay milliards rek la ñuy waxtaanee. Mamadou Fofana, lii tam lii laal la ci naay naan international exclu des marchés de la BAD par fraude. Waaw, ba tey baax na. La DER controversée de Macky, la DER des DER, les magistrats.